Mbokk yi, ma dellu présenté sa bopp, mooy maa ngi tudd Ousmane Sonko, am lu toll ci 44 at, di sénégalais boo xam ne mun naa wax fii ni ma ko waxee woon keroog biñ may génne ci fonction publique, ma def sama déclaration de patrimoine, publier ko, ni bokkuma ci sénégalais yi nga xam ne sénégalais yu riche lañu. Mënoon naa nag bokk tey ci ñu yor ay millions wala ay milliards biir Sénégal, ndax nekkoon naa ci position yu ma ko permettre, te bëri na ñu ma ko bokkaloon tey, ñenn ñi sax ànd ak Macky Sall, te duma la ne ay millionnaires.